Ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca mbëkk mi ci réew mi ak jéego yi mu jël ci réew mi ba tey daal amul tànk gannaaw, déedéet, ndax ba tey ndaw réew maa ngi jël gaalu locco yi ngir génn réew mi. Bés bi la journée, même bu nee gaay yi ngi jël mbëkk mi ngir dem ca Barça, am na beneen yoon bi ndaw yi jël léegi di use ba lii. Bés bi la journée, Mbaye Diop benn ndaw la woo xam ne daa jëloon gaalub locco yi ngir dem ci États-Unis, jaaree ko ci Nicaragua, waaye daal muñ sa ak ndax Sénégal dañ ko dogaale ci yoon ba noppi delloo si ko ci réew mi. Moom Mbaye Diop di nettali dëgg la mu daj ci géej gi, ni mu dellu si ak ni muy dundee waxtu wi ca fa mu dëkk. Yéegle kaay ba ne moom Mbaye Diop def na 16 fan diggante Nicaragua ak États-Unis, te def na 3 weer ci camp de rétention yi. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Bëri bu keeg mbaam bi mu dëkkee woon tam mu ngi koy nettali benn par benn ak ni ko waa juróomi teetoo ginnaaw dellu seen fii ci réew mi. Musiba gi amoon ci réew mi ci Jëppal Derklé ak gaz bi fa kalaate woon, limub ñi ci ñàkk seen bakkan léegi dem na ba 6. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Vox bi ne ginnaaw Sagar Diouf, Ndiankou Diagne, Serigne Saliou Diouf, Khadim Diagne ak El Hadj Ibrahima Diagne ak Aïssatou Tine, ñoom ñëpp gaz bi kalaate woon ci Jëppal Derklé moo leen yóbbu barsax. Libération ne ginnaaw ñi faatu woon njëkk ci lakk gi, am na yeneen ñaar nit yu yokk ci lim gi yóbbu ko ba 6. Lii Tribune yéene kaay ne borom kër gi ak jànk bi leen jàppale ci liggéey bi, ñoom ñaar ñëpp ñu mujjee faatu ni ki démb ginnaaw ci état gu doy war gi ñu nekkoon ci l'hôpital bi. Vox Populi ne nga yëg nga ñàkk yëpp, li ñu ñàkk seen bakkan ci lakk yi ci réew mi nag ma ngay gën a yokk bés bu nekk ci Sénégal, dem ba toll ci 20 000 yoo xam ne at wu nekk dinañ lakk ci réew mi. 10% nag nekk ci état yu doy waar laa lay wax nii, te 84% yi yëpp accident domestique daal moo ko waral. Source ne ginnaaw lakk ko woon ci Dieuppeul Derklé nag ubbi nañu l'enquête ngir xam dëgg mbiri naka la demee, waaye ba ni ki démb gars yi am nañu yaakaar ne téléphone bi ñu doon utiliser moo sooke éclatement gaz bi ba bakkan yu bëri rot ci. Doy na waar. Yëgle kaay bi ne li doy waar ba yegg ci lool kay mooy li xew barki démb Njaay ca Ngor ak benn xale bu jigéen bu wuyoo ci tur Marie Gueye mi ñu jàpp dóor ko moom dee. Waa li tamit mbaa jàmm la. Vox bi ne en tout cas ay mbokkam daal nee nañu gendarme yi nag ñoo ko dóor ba mu faatu laa lay wax ni. Loolu nag jur coow lu rëy ci Ngor ci xaar ni nag dëgg autopsie bi lan lay wax ngir ñu xam dëgg moom xale bu jigéen bi lan moo ko faat. Ginnaaw nag faatoom bàyyi na fi benn liir bu am benn at. Li ko dese ci bopp réew moom njiitu réew mi Macky Sall matul benn at, waaye nag nguuram gii di bëgg a jeex ma ngay bëgg a ñaaw ginnaaw li mu daj ci États-Unis ak gaay Ousmane Sonko yi. L'Observateur ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, démb ma nga woon ca dëkk bu tedd ba Tivaouane. Enquête ne moom Amadou Ba kay ma ngay doxal dëgg, ndax amaloon na visite chantier ci liggéey bi ñu sumb ci grande mosquée bu Tivaouane, nga xam ne superficie bi toll na ci 24 000 mètres carrés, te inauguration fii ak weeru décembre gi dinañ ko jëmmal. Te moom Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, démb gis na xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ginnaaw ngeen li fa amaloon. Le Témoin ne waxtu kay Amadou Ba ma ngay doxal bu baax a baax, te jamono jooju nag l'opposition bu Sénégal ñoom ñu ngi leen di fàtt fépp, te lu ji njaag nag préfet yi, policiers yi ak gendarme yi daal ñooy njàkk ginnaaw seen manifestation yoo xam ne ñun l'opposition bu Sénégal ñu ngi koy ay ci Ndakaaru ak ci biir réew mi. Seen cortège ñu koy kar ci diwaan wu nekk ci Sénégal, ñu ne déet na waaye nag ay lacrymogène ñu leen koy jóor saa su nekk. Léegi fa ne mbir mi kay xaaj ak segg dëgg la laa lay wax nii, maanaam ci kaw gàttal làq doom la duma doom wala bokk kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lii Les Échos ne Khalifa Ababacar Sall, maire Dakar boon, ak Moussa Taye, ñoom ñaar ñëpp génne nañ leen ci coalition Yewwi Askan Wi, ndaxte gars yi ne dañoo samp beneen groupe WhatsApp boo xam ne ñoom ñaar ñëpp bokkuñ ci. Ñu ne déet na waaye ñoom waa Taxawu Sénégal kenn woowatu leen ginnaaw réunion yi amal ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Le Témoin ne ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall ak gars yi niñ ko sonkorisé ci États-Unis, Youssou Ndour tamit gars yi niñ ko sonkorisé ca Paris, moom kay su ñaawee rek ñaaw na. Le mandat ne njiital Sàmm Suñu Réew Pape Modou Fall ak mouvement Fësal Émergence bi bokk seen coalition bi le taxaw nañu temm ngir fal Amadou Ba ci élection présidentielle ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne Pape Modou Fall ak i gaayam kay nee nañu tànneefu Amadou Ba choix mënu ko gën a rëy te mënu ko gën a baax, looloo tax ñu engagé wu ba jeex tàkk ngir mu am ndam ci élection ñu dëgmal ci Sénégal. Mamadou Gaynde Badiane, responsable grand parti ca Pikine, ne Malick Gakou nag léegi mooy borom bët gànnaaru Sénégal ginnaaw tournée wu rëy gi mu fay amal waxtu wi. Te bu nu sukkandikoo ci responsable grand parti Pikine bi di Mamadou Gaynde Badiane, nee na tànneefu Amadou Ba bi nag mooy tànneef gi gën a bon ci coalition Benno Bokk Yaakaar laa lay wax ni. Rax ci dolli ni bu demoon suba suba ci élection, moom Amadou Ba, directeur de campagne Malick Gakou di Ahmed Aïdara daan ko jëli bu kenn dootul miim fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Moom Mamadou Gaynde Badiane yemu ca, ndaxte nee nag élection présidentielle 2024 yi njiital Pastef Ousmane Sonko nag da ci war a bokk par la force doole mbaam, ndaxte nee na bokkam ci élection yi demande sociale la. Les Échos waxtu woowu nag ministère des Sports ba ngay gën a suux di gën a diig ci réew mi ginnaaw 5 weer yoo xam ne amul titulaire. Yéegle kaay bi ne ministère bi nag koppar desatu fa, ndax gaa yuri nañu lépp laa lay wax ne. Ñu ne déet na waaye ay bor diis gën ci wagam, te nag boo sàggee du ko mën a fay ilaa yow mi déeni waaye déet waay. Les Échos ni dage bi nag moom turam rek la ñuy dégg, waaye daal des nañ koy tege gët, ndax daal fantôme dëgg moo fa nekk. Titre de voyage fa nekk demul céng dikkul mbay laa. Te li gën a doy waar ci mbir yi, am na yeneen discipline yoo xam ne ci wàllu tàggat yaram ci Sénégal mën nañu jàpp ne sax faatu na fa yàllaaw. Turbine yéene kaay ne ginnaaw Milliards milliards yi ñu dugal ci mbënn mi ci Sénégal terewul tey la wàllu gën a ay, ndax askan wi tey la ñu gën a daj coono dëgg ci mbënn mi ci réew mi. Libération ne xale bi amoon 4 at te mu laboon ci piscine Radisson bi mujj naa ñàkk bakkanam ni ki démb. Ay waay, lii tamit ba jàmm la. Yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp, way juru gune gi jël nañu plainte teg ko ci kaw table Radisson. Ginnaaw musiba gi, Tribune yéene kaay ak L'Info ni maire bu Meewaan Cheikh Sall dala na liggéeyu xàll wi nga xam ne moo jóge Pire jàpp Meewaan dem ba Daaya Jóob. Yoon woowu nañ doonoon jéggi siraat dëgg ci askan wi, léegi tey mu doon taw feex seen kaw di ginnaaw liggéey bi ñu door ci teewaayu Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal. Moom Cheikh Sall, maire bu Meewaan, ni li nag sàkku tef li woon goo xam ne yàgg na lool te am na yaakaar ni lépp dina noppi ci lu gaaw, mu doon taw feex dëgg ci askan wi ginnaaw 2 milliards yi ci dugal ak 10 kilomètres yi. Le Soleil ak L'As ne liggéeyu GTA yi léegi tey mu noppi, ndax dem na ba yegg ci 89%. L'Observateur moom mu ngi ci mbiru Awa Baba Thiam ginnaaw audio fuité yi ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jagleel ko Sala Sow. Sur soine moom Awa Baba Thiam, jànkam bi ko doon liggéeyal moo ko jaay ba jural ko coono gi yëpp mu nekkoon. Ginnaaw buñ ko jàppee, bàyyiwaat nañu ko. Les gune gune gunu sànni woon ca Jaxaay, nday ja mu ngi ci loxoy yoon, te moom xale bu jigéen bi classe terminale la nekk. Te li gën a doy waar ci mbir yi, faram moo ko ëmbal niki daaw, niki ren ji beneen élève ni moom ëmbal ko, mu bañ nag cooli mbamb ci kaw, mu jël doom ji sànni ko. Mais da ngay seet loolu rek.
Dani.